أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hazal mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Mbokki Koungheul, mbokki département bi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yépp, man la Cheikh Moustapha Badiane, Koungheul, Saloum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di fas yéene di ñëw di leen fàttalil, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla dafa ne yonent bi saa sallam fàttalil, ndax fàttali day jëriñ jullit ñi. Di leen fàttalil bis boo xam ne bis bu mag la, muy bisu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bésu Cheikh Tidiane, bésu Cheikh Ibrahim. Bis la boo xam ne muy gàmmu gi nga xam ne dañ koy baaxoo di def fii ci Koungheul, di gàmmu annuel jamaa ahlu Cheikhul Xayri fii ci Koungheul di ko def, te ma jiite ko. Ñi jàpp ko nag samedi bii le 5 juin 2021, incha allahu taala, fii ci Koungheul, ci kër Cheikh Imam Mouhamadou Bachirou Badiane. Di ci woo mboolem département bi yépp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di ci woo képp kuy tiijaan, di ci woo képp kuy taalibe Baay, di ci woo murit, xaadir, laayeen, mboolem turx yépp, képp kuy yëngu ci lislaam daal, di yëngu ci diine, di yëngu ci mbaax, di yëngu ci jukko yi rafet, di yëngu ci jubbanti jaam yi, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Bis boobu nag ñu ngi koy amal comme ni ñu ko waxee samedi le 5 juin, incha allah 2021, fii ci kër gi. Buñ demee ba ca suba ga, daneen fi wàcce ay kaamil. Duñ ko tëj nag, ci fajar ga lañ koy tëj. Daneen ci def yaa ay yaa latif, ay yaa xaafidu, lépp loo xam ne daal luy ñaan la, luy aar, luy ubbi, luy kaaraange ci réew mi, daneen ko def incha allahu taala. Suñ demee ba ci tàkkusaan ga, dañuy jiital wasifa ndax gën a naj am temps tuuti ci programme bi. Suñ jiitalee wasifa, buñ wasifa ba pare, gannaaw buñ jullee timis incha allahu taala, lañ fi amal conférence bu mag a mag a mag a mag. Conférence boobu nag, looloo tax ñuy woote, ndax gàmmu suñ koy woote pour dajale nit ñi la, pour dajale jaam ñi, ñi mën a ñëw déglu li nga xamante ni mooy njëriñ. Loolu moo tax ñuy woote gàmmu. Kon bëgg nañ conférence boobu ñëpp fekkee ko. Ki koy def suñ xarit la, di Cheikh Baye As Ndiaye, mooy ñuy defal conférence bi. Dinañ ci santaale ñëpp, gërëmaale ñëpp ci temps boobu. Suñ demee ba minuit jot lay gàmm gi di tàmbali. Ku ñu koy defal mooy Seydina Aliou Cissé, si suñu ndigalu sëriñ nag, Corno Xamaan Ndiaye mu Cheikhul Xayri, mi nga xam ne mooy suñ wasila, mooy suñ yaakaar, mooy suñ buntu ci Cheikh Ibrahim, ci yonent bi, ci Cheikh Tidiane. Moom it dana teewee jotaay boobu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix ak taysir ak jàppandal gu mat sëkk, Yàlla def mu mën a fekkee jotaay bi ci jàmm, ñu mën ko teeru ci jàmm, ñu ànd ak moom ci guddi gi ba mu jeex ci jàmm, Yàlla wàccee ci département bi ci jàmm. Ñu ngi ciy woo dëkk yëpp nag, ñu ngi ciy woo waa Kër Omar Bun, waa Kunno, waa Kaba, Junto, Nguy Siwaax, Kulaaña, Sancala, Jibel, di ci woo waa Mbadianeen, di ci woo waa Kaffrine, Kaolack, Dakar, Tamba, ñëpp jamaa yooyu nga xam ne ñëpp chaque année dañuy fexe di ko daj, di fi dajee, waa Daaru Mbayeen, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Dëkk yi yuñ tudd ak yuñ tudd yëpp, ndax duñ leen mën a tudd ñoom ñëpp, waaye ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadu rasulullah, di ci woo autorité yi yëpp, di ci woo jullit yi ak imaam yi, taalibe yi, muxaddam yi, mboolem turux yëpp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn daal, góor, jigéen, mag ak ndaw. Loolu rek moo doon jotaay bi, loolu moo doon wax ji, woote la incha allah. Di ñaan Yàlla itam képp ku ci mën a teew nga teew ci, ku ci mënta teew tam ñu ngi sàkku sa ñaan Di sàkku sa xalaat, di sàkku sa lépp loo xam ne luy defar bés bi la, incha Allahu taala. Di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.